Ngi tudd Rose Marie Chantal Gomis, maa ngi dëkk Ziguinchor nag, dëkk quartier bu ñu ne Tilène. Màggee fii Ziguinchor, sama parcours yi fii la ma mujjee Dakar. Ma def sama formation coiffure en 2005 PAE ñu ne Guédiawaye, école Béatrice. Bu ma paree sama formation, ñëw si Casamance, xamante ne sama dëkk la, ma ne xaar ma ñëw defar fii benn affaire bi nga xamante ne dinaa si mën a dimbalee ndaw yi. Ma yor école de coiffure bi, commencé ko fii Ziguinchor en 2008. Bu ma ñëwee démarré école bi, am ci difficulté trop sax, métti woon na trop. Démarré naa école bi, dem naa dem commencé am par benn élève noonu, dem dem am cinq, dem dem am ba ay 15 élèves ma leen di former. Formation ci 3 ans, ma defal leen attestation. Xale yooyu tey ñu ngi servir dëkk bi. Ku ci nekk yaa ngi yor sa salon, yaa ngi yor sa atelier di liggéey, di former waat ay nit. Ma ne loolu fierté la ci man. Man dama daan ñëw fi Ziguinchor rek, dama daan jàppale événement su amee, damay jàppale ay nit ñu def mooy ay peigne d'or, ainsi de suite noonu. Te souvent ñu may jàppale dañuy admire. Léegi en 2009 buñ ma interpellé ne ma pour nga bokk, ma ne pourquoi pas man ma bokk. Ci laa bokk, ma def sama premier concours ba nga xamante ne fii ak les 14 salons fii Ziguinchor. Preuve baa ngi nii, seetu bii nii fa laa ko gagné woon. Photo baa ngi nii, mooy ministre de kii bi Lamine Keita, gis nga, des sports boobu moom moo nekkoon fu ak Ablaye Balde. Waaw, ñoo joxoon prime. Mais ci kaw loolu noonu maa ngi sukkandeeku sama bopp. Depuis boobu ba léegi nii musuma am benn aide, benn aide musuma koo am. Lépp li fi nekk man maa ko defal sama bopp. Yépp xale yi nii tey maa leen di jàppale, maa ngi leen di defaral social. Social boobu noonu c'est pour réew bi yëpp. Mais foog naa ne aussi nit buy def dara mu jooyatu yéen mi nga xamante ne par exemple homme politique, man maa ngi si biir, man Rose maa ngi liggéey, yàgg naa liggéey si politique, yàgg na trop sax, mais musuma gis doom, kenn musuma may doom bi nga xamante ne ñëw na ci sama côté, musuma koo recevoir. Tey boo gisee may wax, dama am lenn lu ma métti sama biir xol. Kuy liggéey war a am revenu, ñu gis ne kii tam yàgg na, sonn na ay at at mu ngi liggéey, war nañ ko récompenser sax tuuti mu kontaan. Bépp nga xamante ne autorité bu dégg sama annonce bi mu gëstu xool ma, man ndaw Casamance laa bëgg sama réew. Am naa jafe-jafe place sax, am naa jafe-jafe place, endroit fu ma nekk ci salon bi. Fi ma nekk nii Daaru Ke, xale yaa ngi fii nii, maa leen di former te social laay defante ak ñoom. Damay former sur CAP. Déposé naa sama dossier bu yàgg au niveau de ministère. École bi kii nañ ko, ma ko tijjee noonu moom nu ma leen ko waxee rek, métti na trop. Parcours bi pour déposer dossier dafa métti sax, mais da ngay dox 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 ba sonn, ñu ne la kayit bi moo manqué, kayit bi moo manqué. Métti na trop pour nga am école, ñu reconnaître sa école dafa métti trop, jafe na. Waaw, am na ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañu def école, mais parcours yi ñoo xaw a jafe trop. Lu ñu lay wax defal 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 dafa métti. Ah, samay élèves yi de ñu ngi fii toujours, maa ngi leen di sensibiliser, di leen di xamal àddina, parce que commencement toujours dafay métti, tout début est difficile. Nañu def seen kunt lay kattan, ñu mën a góorgóorlu ba amal lu may am. Toujours dama leen di koy wax, tey yombul jóg rek nga am lépp lu ngay am. Kon de yow doo respecté li nga xamante ne yow nga ne ci loolu ngay liggéey. Parents yi ñu jàppale seen doom yi aussi, parce que tey boo yoree xale tey nangul dem pour ne day liggéey sot mu absenté, yow parent ne ko lan moo tax nga toog si kër gi, demal. Man sama jaar-jaar yi moom lay wax xale, xale mosuma leen a nëbb fenn. Waaw, mais yombul nag, yombul. Am na ñuy commencé ba ci biir ñu arrêté, nga desee ay quelques, des fois da ngay dem ba découragé, mais xamante ne jàngale moo mel noonu. Soo demee nga ne da ngay jàngale moom, da ngay muñ, say doom lañu. Waaw, tey am naa ñeneen ñi nga xamante ne yor nañ seen salon tey, su ma compté si biir Ziguinchor ëpp nañu 15 yi nga xamante ne tey yor nañu seen salon ci biir Ziguinchor, te man Rose man maa leen formé. Nga dem ba Samine, dem ba Sédhiou, ba ay Touba sax, Ñu bëri ñi nga xamante ne samay élèves lañu, formé naa leen, tey ñu ngi yor seen entreprise bopp. Waaw, dañ may woo dama ci gërëm. Ba États-Unis, ba Espagne, maa ngi yor ndaw yi nga xamante ne dama leen a formé. Tey suñu xoolee sama interview ni dinañ ma témoigner, xam ne ci lépp lu may wax dëgg la. Ci Amérique, ci Espagne, ci France yëpp am naa ay ndaw yi nga xamante ne formé naa leen, tey ñu ngi am seen ni ñu koy waxatee seen teraanga. Maa ngi ci kuréelu artisanat bu ñu nee Sénance. Waaw, Sénance du Sud. Ah, fii de métti na trop, jàppale bi moom xaw na des, xaw na des ci artisan yi. Ñëpp gis ñu seen bopp ci jàppale bi. Benn affaire am na ba ci Covid ba léegi ni ñu ngi kaas. Tout récemment rek keroog ñu ngi kaas di naan suñu 150 000 yi, suñu 150 000 yi, 150 000 mooy fond Covid bi. Ñu ngi si kaas ba tey. Waaw, ñu ngi si kaas. Man mi sa ñi bu may ne ah du si kii bi président chambre, non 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 Rose, parce que yow da ngaa am loolu moo tax ma ne du ci loolu sax. Am na ñi nga xamante ne sax aussi am nañu, am na ñi nga xamante ne bokk nañ ci yeneen projet te amuñu, am na ñu bokk ci projet te am nañu. Ku ci nekk ak sa wërsëg la, Yàlla mooy wërsëgale nit. Mais foog naa ne ministre bi dafa war a jàpp bu baax, mu xam ne ñun fii surtout Ziguinchor mu jàppale ñu bu baax. Dañoo am problème ci li nga xamante ne ci fonds yi bëriwul ñun luñ koy am, surtout même ci coiffeuse yi bëriwul ñun lu ñuy am ay ndimbal. Am na association de coiffeuse, waaw. Association daal ñun daal dañoo lëkkaloo doon benn, ñun ñëpp dañoo lëkkaloo doon benn, xamante dañuy ñafe, dañuy liggéey, dañuy def formation entre ñun. Uniquement c'est pour ñu mun a yóbbu artisanat ci kanam. Maa ngi lancé di wax ni Doudou Ka moom, Doudou Ka na ma dégg bu baax, man la Rose. Doudou Ka foog naa ni moom Rose de foog naa yaa ngi may dégg. Man mi Rose ba tey amaguma jàppale. Doudou Ka ci boppam nekk naa moom plus de 12 ans, gisaguma Doudou Ka lu ma jàppale. Doudou Ka jàppale guma ci dara. Alors il est temps nag mu déglu suma interview bi, mu mun a xam man Rose. Man damaa gore, man nit rek laa xam, damaa gore, man duma gaaw a tourné. Def naa ak Doudou Ka 12 ans, maa ngi nii ak Doudou Ka musuma tourné. Lu ñu ne rek maa ngi si biir. Parce que ñun man damay chrétien, man bëgguma yenn yi. Ay gis leen ma, man maa ngi si sama ruq parce que damaa yàgg sama école bi bu ma koy taxawal aw ma kenn ku ma jàppale ba fu ma toll nii. J'ai fait combien d'années de expérience? 17 ans. 17 ans maa ngi liggéey di former ay ndaw. Foog naa man de war naa bokk ci ñu nga xamante ne dañ leen di décorer. Doudou Ka man maay premier coiffeuse bi nga xamante ne ci biir kii bi femme mat yi man la, man Rose. Mais gërëm Assane Diatta mi nga xamante ne moo ñëw ba ma mun a am interview bi tey. Assane Diatta de homme de nu mu tuddati canton bi nga xamante ne moom la yor fii ci Ziguinchor, moom day def social ay formation, ñun ñu suivre nañ ko ak moom. Ñuy dee citoyen bu daaw bokk naa si ñu ko gagné ci Ziguinchor fii. Waaw, te je suis reconnaissante. Sama kii bi trophée bi mu ngi foofu sama saal, ma teg ko, ku ñëw dama koy won. Daaw lii la woon, lii laa gagné woon. Te loolu du benn affaire bi nga xamante ne tricage la. Sa CV ngay dem déposer, kenn xamuma man sa nar moo dem sa, mais par surprise rek ma dem, ñu ne ma yow bokk nga si ñi gagné. J'étais surprise, c'était le 5 juin je pense. Waaw, boobu date boobu noonu maa ngi koy maintenir ba tey. Souvenir bu nga xamante ne la ci Ziguinchor, Assane mu ngi def li nga xamante ne je n'ai jamais vu. Pour la première fois keroog du nuit bi wax naa ko sama ne ko Assane lii mu ngi mel ni tey ñun ñu ngi Bercy, parce que nuit bi nu mu mel ak kii mag yi nu ñu génne woon par dëkk ak dëkk, ñu ñëw région, ñu ñëw ba daje fii yëpp Xëjën Ndumañ. Ren tam mu defaat ko mu réussir, te foog naa dama koy gën a jàppale ak soutenir ko ba kii bi éternel, du ma mës a dellu ginnaaw. Tey moom dama am mbégte laa la wax ni bu ngeen ñëwee rendre ma visite tey ak ministre kii bi nga xamante ne musicien bi nga xamante ne ci doomu Casamance la bokk. Lool ñëw na ba fii toog face ak man, ñu toog waxtaan. Am naa fierté ba nga xamante ne kontaan naa trop, parce que moom cosaanam foog naa ci maama mi la tàmbale ba egsi si moom. Kon alors dafa yor deretu bi nga xamante ne musicien, suñ ko jàppalee bu baax en tant que doomu Casamance dina dem ci kanam. Ma loolu laa gis, ma koy ñaanal pour Yàlla defal ko mu am jàmm bu baax, te ñu li ñuy préparé ak moom ñun ñëpp dinañ ko ngem soobe Yàlla.
Ci barke Yeesu Krista bu ma gëm. Sama numéro téléphone di 77 533 19 10.
Rosine Diédhiou. Rose dafa am benn jigéen bu ma boole ak moom, dama bëggoon lettu, mu jox ma turam, expliqué ma, ma ñëw. Temps boobu mu ngi ci salon bi nekk côté bi. Ci laa commencé di lettu ak Rose. Finalement mu doon du doon xarit, xaw ma nan laa koy waxee sax, parce que Rose sama nit la. Depuis boobu ba léegi dañuy déggante, te gis nga dama ñëw fii tey yëpp, maa ngi fii di waxtaan ak moom. Mais nag man damay def tuuti commerce, damay jaay yére, moom sa léeg-léeg ma jaay ko yére. Voilà, sama xamante ak Rose moo nekk noonu. Mais nag Rose dafa nekk nit koo xam ne tamit dafa yaatu, moo tax ma mun a nekk ak moom, dafa baax. Man damay ñëw fii léeg-léeg sax dama koy woo téléphone ne ko: "Rose, ñëw naa, mais awma xaalis pour lettu." Daf may ne: "Yow sama waay nga, kaay nga lettu, saa yoo amee nga fay ma." Moo tax vraiment Rose daal, elle est ouverte, dafa baax. Te fekk naa fi tamit ay xale yoo xam ne yi mu formé, comme yàgg na ak moom. Am na xale boo xam ne mu ngi ba Gambie. Saa yu ma ñëwee fii dama koy laaj: "Ana sa élève boobu?" Dem na ba ubbi salon Gambie. Moo tax ñu nekk fi ak Rose tamit, Yàlla tamit ñu jàpp si ñaari loxo, avancé, am seen diplôme, dem ñoom tam ñi dem ubbi seen salon comme seen patron Rose, ku nekk di jëfandikoo. Rose daal kenn mënul wax ci ay mbirum. Waaw, man damay am problème pour wax ko ci olof daal. Waaw, parce que olof bi moom leeruma. Mu ngi liggéey askan bi. Maa ngi nii sax di ko boole ak, parce que man dama amoon karaw yu bëre, lii sama karaw la, mais après karaw yi dagg. Mais bi ma ñëwee commencé ci Rose di ma defal ay diw yoo xam ne ki ma doon lett sax daf ma ne: "Il faut nga boole ma ak ki la jaay diw bi." Xale bu jigéen bi maa ngi koy jox démb numéro Rose pour mu ñëw ci moom. État bi nag vraiment nañ leen jàppale, nañ leen jàppale, parce que manque de moyen moo tax lu bëri amu ko. Voilà, loolu laay lancé état bi, ñu jàppale leen, surtout Rose ci boppam. Voilà, gën mun a avancer ci liggéeyam bi, di jàppale waa Ziguinchor.